Asalaamaaleykum sëñ bi, tur bi nan la?
Baye Fall.
Baye Fall, bii mooy ban bergerie?
Bi mooy bergerie Mamour Ndary.
Bergerie Mamour Ndary, mën nañ xam kañ ngeen ko taxawal?
Bergerie Mamour Ndary nag, ñu ngi ko taxawal depuis 2014. Moom lañ ko taxawal quoi.
Yan race ngeen commencé, yan sang ngeen commencé?
Ñun sang yi ñu commencé woon liggéey, bon, sang wu Tyson bi la quoi, ndax moom moo fi gënoon nekk, ndax période boobu sang wu Tyson lañ doon gën a wax. Ndax mu jógee ci benn doomu kutaay bu ñuy wax mbaar, doomam lañ commencé woon quoi.
Tey fan ngeen toll ci liggéey? Yéen a ngi ci production wala ci yéen a ngi toll ci njaay?
Waaw, ñu ngi ci njaay, ñu ngi ci production. Waaw, ndax boo demee ba commencé produire moom, c'est-à-dire que commencé nga jaay quoi. Ndax élevage laadu moom ak jaay moo yem, ñoo ànd quoi, ndax dépense am dafa bëri, kon il faut ngay jaay pour mën leen a dundal quoi.
Actuellement ban mâle moo fi nekk?
Actuellement mâle benn doomu galactique moo fi nekk bu ñuy wax Update, ak beneen jeune mâle boo xam ne doomu Nimzaat la, ñu koy wax Dardas. Ñoom ñoo fi nekk quoi, comme ay géniteur.
Mâle boobu yaa ko jëndul wala danga ko jënd?
Non, boobu dama ko jënd, dama ko
Kañ ko jënd?
Yàggul noonu. Ça fait 6 mois à peu près, 6 mois.
Am na fi ay doom?
Waaw, am na fi ay doom, mooy am na ay mbote yoo jëloon fële na le. Waaw, am na fi presque sept doom, ah, su ma juumul sept wala six.
Moom ci ñaata at la toll?
Moom mu ngi ci 3 ans. Ah, avril passé la am 3 ans quoi.
Dardaas nag moom la nga indi ko?
Waaw, Dardas dama ko indi pour mu compléter liggéey bi, ndax dafa bokk ci génétique boo xam ne nii bëggoon naa ko liggéey quoi. Mu nekk Nimzaat, comme par exemple élevage bi nii. Ñun ñu ngi gën a jëm ci wàllu Saalum bi ak magistrat bi. Ma gis tamit Nimzaat nekk mâle bu am maturation. Bon, ma jël doomam dugal ko pour continuer liggéey bi quoi. Dafa nekk sang boo xam dafa différent ak li ma yoroon, ndax magistrat ak Saalum laa doon gën a liggéeyee. Léegi faut comme élevage la amélioration la, damay jël beneen sang pour gën a améliorer sama cheptel rek.
Ñaata mois la toll moom?
Moom mu ngi ci 8 mois.
Instant bi tey kon bergerie Mamou Ndary, lan mooy ay perspectives? Fan ngeen jëm? Lan ngeen bëgg def ci élevage?
Waaw, lu ñu bëgg ci élevage moom, faire partie des meilleurs rek. Waaw, bañ a des ginnaaw daal, loolu mooy suñu objectif. Waaw, suñu objectif mooy faire avoir les meilleurs produits daal, loolu mooy suñu objectif ci élevage bi.
Fii mooy fan ak ku fi bëgg a ñëw nooy def ak seen numéro ñaata la?
Waaw, fii mooy Grand Mbao. Ñun ñu ngi nekk ci internat Sëñ Massamba Mbacké, jàkkaarloog lycée bu Mbao. Waaw, lycée bi moom foog naa ne ñëpp xam nañ ko. Képp ku ñëw ba ci lycée bi rek, boo ñu woowee dinañ jël si. Sunu numéro téléphone mooy 77 647 36 21.
Ñu fi mu fekk fi maam Cheikh. Cheikh, lan ngay wax ci biir saa waay?
Waaw, asalaamaaleykum mbokk éleveurs yi. Bon, ñoo ngi nii si bergerie Mamour Ndary bu Baye Fall ak ay frères am. Bon, ñoo fi nag du doog a sànc nag, nekk fi ay gan fii si Mbao, jëlee xari Kastoor indi leen Grand Mbao. Macha Allah, indi nañ fi tamit fii tam. Soo fi ñëwee, macha Allah, da ngay gis ni bergerie bi day nekk bergerie dernière génération, parce que bergerie bi tabax nañ ko tabax boo xam ne mucc na ayib si plan architecture beeg lépp. Da ngay ñëw, da ngay xam ne fii dëkkuwaay xar dëgg la par rapport ak avant. Bon, ñu siy kontaanu di xam ne franchement ku ñëw fii di nga dund élevage, parce que soo ñëwee tey si gétt gi tey jii, di nga fi mën a def 2 heures de temps ou une heure de temps te doo si sax rendre compte. Te loolu noonu liggéeyu élevage rek moo ko waral. Di ñaan suñu borom nag barkeel liggéey bi, naanaa ni fi juddu gën a yokk, gën a bëri. Waaw, di wax ne nag éleveurs yi nag, ku fi bëgg xool xari rafet nag, foog nga ñëw bergerie Mamour Ndary, parce que champion yi ñuy jënd ak champion yi ñu judd lu ñoo ngi fi. Ku fi mel ni tey jii Updek nekk doomu galactique, yaayam nekk doomu Sibéeru, macha Allah, moo ngi fi di def ay produits yu doy waar. Dardas tamit nekk beneen révélation boo xamante ni moo ngi si yoon bi di ñëw tamit, moo ngi fi di màgg, di jox nañ ko tamit, accouplé nañ ko ay femelle tamit. Di ñaan Yàlla tamit mu judd fi tamit ay doom yu mucc ayib, ñëpp mën koy jëriñoo, macha Allah.
Waaw, ñu fekkat fi beneen nit koo xam ne xam nañ ko ci élevage, muy Ngagne, ñu xam ko ci réseaux sociaux yi. Ngagne, loolu mën nañu wax ci bergerie Mamou Ndary?
Ah waaw, Cissé, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, waa di ziyaare mbokk éleveurs yëpp. Waaw, di leen wax ne comme da ngay jaaraat ci ñi fi li fi ñi jot a wax rek. Waaw, ndax bergerie Mamour Ndary la moom, bergerie la boo xamante ne bii booye boo ma ne la yàggu fi, yàgg na fi, ndax yàggu fi te mu ngi fiy def jëloore. Waaw, bergerie bu mat a xaar la, ndax dama mës a déglu borom de Baye Fall, ñu ne ko mu ne daaw dafa ñëw ci foire, maanaam dafa ñëw foire, ñu kii ko, maanaam ñu xayma ay xaram, boole leen ci ñi li mu xayma. Léegi nag mu newaat nag diwén daa bëgg nag bu ñëwee.
Dafa bëgg a ràññeeku, moom bëggatul bokk ci xayma googu rek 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 rek. Te gëm naa ni mu ngi ci yoon woowu. Waaw, ndax Daar Daar mii ma gis ku mat a bàyyi xel la ci élevage bi. Waaw, booye boo nag képp koo xam ne nag maase nga ak moom jamono, ah, bàyyi ko xel. Xalaat naa nag dina ñëw wàccee ñi mu ma wàccee ay baayam nag na la ay baayam moom wàccee na leen ba noppi. Man kay ñi mu maaseel laa xamul nan la nar a def ak ñoom, ñooñu laa yërëm. Waaw, gars yi bàyyi leen Daar Daar xel, mu ngi ñëw seen kaw.
Waaw, ba tey ñu ngi ci bergerie Mamour Ndary. Famara, yow lañ jàkkaarloo, yan kàddu nga ci mën a sànni?
Waaw, xanaa di leen gërëm yéen. Def déplacement ñëw ba fii fekk si ñu, parce que bergerie bi sunu bergerie la. Waaw, te comme sunu bergerie la, ndamam sunu ndam la. Di ñaan Yàlla sunu borom bu dara teewul ñu ràññee ko si élevage bi. Ne képp ku ñuy tudd ñaar ba ñett bergerie si biir Sénégal, ñu mun tuddee bergerie Ndary, Mamour Ndary. Waaw, parce que Baye mu ngi si liggéey liggéey bu am solo, ñu koy jàppale tamit comme ay Mame Cheikh, ay Ngañ ak ñeneen, parce que bëri na ñu koy jàppale, ñu koy jox ay conseils. Moom mu ngi def te mu ngi am ay résultats. Mu ngi am ay résultats parce que tey ku ñëw si bergerie bi, gis bergerie nu mu aéré, gis bergerie sujet yu nekk si biir, nga xam kii jóg na pour liggéey. Donc dañ ko war a féliciter, di ko encourager. Waaw, loolu rek la woon.